Leen di wax du dëgg, dañuy taxaw carrément ne leen du dëgg. Ok, léegi dama indi vidéo Gana Messere. Su ma paree ma mujjee ci layu laayeen yi, maanaam tontu yi nga xam ne laayeen yi moom la ñu doon jéem a tontu. Mais bàyyi leen ngeen déglu Gana Messere.
Xalaat ñu sàkk ci xalaat sëñ bi, kum neex rek vidéo, kum neex saaga, kum neex wax lu ñaaw, day si amut pexe wala lu xew. Lu xew nag, lu xew ci àdduna bi, ku toll ni sëñ Touba te buñ ci yem, mag ñu baax ñi mën na maa cité ñëpp. Alaaji Malik bi muy doxee ci réew dëkk bi, réew mi Sénégal ba mag, ku fi jaayee gun diine ba am pas-pasu dox Sénégal ba mag, Alaaji Malik dox dem aji Sénégal, dox dem aji. Moom Alaaji Malik jóge fii dem aji ngir l'islam, yonent bi mu jox addunaam wasifa. Xanaa moo gën waxi caaxaan. Buñ julee ci jàkka ji, diggante fajar gi ngay yeewoo ak tëdd ci day wàññi wërsëg, nga toog di fasifa, tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu woowu yiw ak boobu tiyaa ba nu mu toll. Bu la neexee jël kàddu gu ñaaw jëmee ca ñoom, bu nee sëñ Tuubaa nga jëlee kàddu gu ñaaw jëmee ci ñoom. Bokk yi, sëñ Birim, yow lii ma lay wax, xaw ma foo koy mën a jàllale, waaye ci màggal gii laa la koy wax, ndax ñi man loolu te yor loolu, boo ci bokkuti jege nga leen. Mat naa wax kat, ndax ku fi saaga ku jiite réew mi, foo nekk ñu jëli la, teg la ci aw yoon. Kon sëñ Tuubaa du moroom. Ki jiite réew mi ba ku ko saaga ñu jëli la, sëñ Tuubaa ko yilif. Waaw, mais moo ko gën, moo ko yi. Dëgg la, barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Dëgg la, barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa, dëgg la. Kon nag bu loolu amee ñuy wax sëñ Tuubaa lu jarul, mën naa sàkk pexe nag. Sëñ Mamor, mën naa sàkk pexe. Ginnaaw da ngay ñëw di nuyoo si, boo ñëwee ci waaw, boo ñëwee ci Cheikh Mamadou Mountakha, simmi sa mbaxana, nuyu ko, wan ko ne maa ngi yeesa sama taalibe, tey teg sa bët ci jamono bu kuy yëkkati saaga di ko jëmee, te ku la saaga nga faj ko, te ku ko saaga ñu ne cel waaye.
Ok, comme déglu ngeen dajaal bi di Gana. Gana nee na na Birima wax ak njiitu réew mi pour mu wax ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Moom mu wax mu ne saaga sëriñ, saaga sëriñ, moom loolu la wax. En tout cas ñun bu dee saaga moom kenn du ko mës a dégg ci ñun, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy njëkk a tere saaga. Comme dinañuy wax saaga moom duñ ko wax. Waaye Gana da ngeen di seetlu ci waxam ñaari wax. Benn, mu ngi commencé di kalaame luy xew ci réseaux sociaux yi, loolu benn la. Ñaareel bi, mu ngi commencé wuti wallu ci yeneen tarixa yi, ba tudd Alaaji Malik ak Tijaan ak aj doxi ba mu doxi dem Màkka. Lu njëkk mooy Gana dafa xam ni intérêt mi ngi commencé yàqu, te réseaux sociaux yi ñoo commencé, ñoo ko bëgg a yàq. Lu tax? Ndax télé ci poche yi dañoo commencé leeral seeni fen, moom ak ñu mel ni moom. Wax ji yëpp luy wax saaga sëriñ, wax ji yëpp du lool de, mooy moom ya muy wax moom ñi koy décortiquer, maanaam moom réseaux sociaux yi ñoo ko cëppeel, ustaazu réseaux sociaux yi ñoo cëppeel ay mbiram, ñoo feeñal ay mbiram, ñoo won sénégalais yi moom mooy kan, ñoo génnee feeñal ay fenam. Ba ñu bari ci sénégalais yi léegi daanaka fu Gana waxee rek li ngay commentaire mooy kii moom dafa mën a wax lu dul dëgg. Loolu arrangé wu ko, mu utiliser ay baatu ñuy saaga ci réseaux sociaux yi. Du saaga de, dañoo ne yow Gana mii nga bàyyi say wax yu dul say waxu neen yi, say kàcc yi nga bàyyi ko. Ñaareel bi, Gana muy wuti secours ci tijaan yi, tudd ay tijaan. Kañ la Gana respecté yeneen tarixa yi, yeneen tijaan yi? Gana Messere day taxaw ne sëriñam moo gën ñëpp. Bureau ba ca Ndar ba sëriñ ba taxawee, ñëpp a lekk yàpp xaj.
Ñëpp nangam ak nangam, sëriñ bi du seen morom, ñëpp signé ba mu des sëriñ bi. Gana yi mooy ay waxam, yi mooy discours am, yi mooy discours am. At mii ku saaga da ngeen di bloqué commentaire am quoi, da ngeen di bloqué commentaire am, bàyyi ko mu continuer di déglu, mais commentaire am ngeen di bloqué. Comprendre nga? Gana, yow musoo respecté kenn. Yow waxuma la yow Yàlla respecté woo ko, yonente bi respecté woo ko, yeneen sëriñ yi musoo leen respecté. Nañu génnee say vaar démb. Yow Gana, fii ngay taxaw nga ne bureau ba ca Ndar sëriñ sëpp a signé ba mu des sa sëriñ, nga tuutil yeneen sëriñ yëpp sànni leen fële. Waaw, léeg-léeg nga ne yeneen sëriñ yëpp ñëpp a lekk yàpp xaj ba mu des sa sëriñ. Tey bi nga xamee ni jommi nga, bi nga xamee ni réseaux sociaux yi commencé nañ di la chifaay, te chifaay bi du ci lenn nag lu dul di feeñal say neen ak di won nit ñi say neen ak say nettali ak say léeboon léppoon, nit ñi dem ba xam ko, nga xam ni loolu baaxul ci sa intérêt, parce que yow léeboon léppoon yi ci nga doon amee say bien, ci nga tabaxee kër, ci nga amee oto, ci nga amee passeport diplomatique di voyager fu la neex. Léegi loolu nag ragal nga mu yàqu. Xam nga day yàqu parce que nag am na ci ñu jóg ci ustaas yi ak i activistes yi ñoo xam ne yeewu nañ. Waaw, moo tax foofu maa ngi gërëm yenn activistes yi nga xamante ni ñoo bokk combat ci xeex bokkaale ak leeral tawxiid. Maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di leen wax ni foofu la, téye leen foofu, foofu la. Comprendre nga? Juste rek peut-être li may kii rek moom mooy ñu bañ a topp gars yi ci saaga yi quoi, parce que saaga moom feeñalul dëgg te dàqul neen. Saaga feeñalul dëgg te dàqul neen. Mais gars yi lu leen di gën a metti mooy ngay indi aaya ak xadiis yi di wane ni seeni sëriñ duñu dara, maanaam fi nga leen teg àgguñu fa bokk. Di leeral histoire saxaaba yi, xamal leen ni saxaaba yi seeni dàll sax moo gën tey ñii ngeen di ndamoo. Maanaam foofu la nañ leen téye foofu quoi. Nga xam ni mbir yi day leer, muy leer ci nit ñi te duñ ci mën dara, duñ ci mën tus. Wax ji yëpp loolu la. Boo gisee ñu ne ay ñu ngi saagaak ay réseaux sociaux ay nangam nangam. Ñaareel bi mooy léegi daal Gana, yow da ngay toog wax lu la neex ci diine, ne sa sëriñ Yàlla daa xaaj nguuram jox ko, comme ni nga koy waxee, comme que donte loolu nag dañ koy toxal ci sëriñ bi, ci mbindam. Gana, yaa fi taxaw nga ne sa sëriñ moo gën lu Yàlla musa sàkk, sa sëriñ moo ko gën. Yaa taxaw nga ne alxuraan bi sa sëriñ bu ko nettali woon doo ko gëm. Yaa taxaw ne Yàlla tudd na dëkk bu sa sëriñ, dëkk bu mu nekk, dëkk bu mu juddoo faatoo ko, Yàlla tudd na ko ci alxuraan, dëkk boobu moo gën Màkka, moo gën fépp. Léegi nga bëgg nag yow Gana, aha, ngay wax kenn du weddi. Yow am nga droit toog ŋàppeeku ratatatatat, sëriñ bi nangam nangam, sëriñ ba mu demee fee, sëriñ ba mu rararara, wax ba doyal, wax say neen, wax say tuutil Yàlla ak tuutil yonente bi ak tuutil mbooleem ñi nga xamante ni dañ fee jaar xeexal islaam, taxawal islaam, nga tuutil ñooñu ñëpp, jël sa sëriñ ne sa sëriñ moom mooy ponkal ba, moo leen mën, du seen morom. Ah, léegi nag ñi nga xam ni ñoo lay tontu nag di leeral say neen, nga ne président waxal ci gaay yi, président ñii bu ñu tontu. Ay waay Samba, non Gana juum nga. Dañ leen la wax ni mayatuñu kenn, mayatuñu kenn muy tuutil Yàlla wala di tuutil yonente bi wala sax muy tuutil saxaaba yi. Waxuma Yàlla yonente bi, saxaaba yi sax laa wax, saxaabatul kiram. Mayatuñu kenn mu toog di jël sëriñam di ko teg ci kaw saxaaba yi. Bu loolu amee rek di ngeen ñu dégg. Bu loolu amee di ngeen ñu dégg. Ci sa biir wax, wax nga ne Alaaji Maalik dox na dem na Màkk, moom au moins dox na dem Màkk. Comme Alaaji Maalik xam na njëriñ ba nekk ci dem Màkk. Te yow Gana fii nga toog nga ne seen bis bi moo gën Màkk, wax nga ko, moo gën Màkk, moo gën dem aji, soo fa demee jaratul ngay aji. Te nee nga Alaaji Maalik dox na dem Màkk, comme kooku xam na luy njëriñu dem Màkk. Te ba mu demee Màkk tamit ñëwaat bind na ab téere, ba mu fekkee gaa yi ku nekk di woote ab baatin di def la la neex, ku nekk def la la neex ci diine naan baatin la.
Takkul ëpp ñeenti jabar naan baatin la, naan sàngara naan baatin la. Dafa bind Kifayatul Raaxibin, radd leen. Kifayatul Raaxibin la bind, ne leen baaj ay caab, parce que ba mu demee Màkka gis na leneen, gis na yeneen réalité, xam na leneen aussi. Wax na ko sax, nee na ba mu fa demee wax na ay fi nga xam ni fa la visité ak boroom xam-xam yi nga xamante ni visité na fa ak téere yi nga xamante ni gis na ko, wax na ko fa. Doote yooyu nag gars yi des fois duñu bëgg mu génn, yooyu dañ koy xaw a nëbb. Comme am na, comme li ma lay wax mooy yow benn Gana, yow làqatu bi ngay làqatu ci tijaan yi ay dóor la, gëmoo ko. Donte nag man li may weddi mooy bépp bidaa, lépp loo xam dañ koo sos nga xam ne nekkul ci alquran, nekkul ci sunna, di ci woote loolu koo munti doon ngay woowee tijaan wala murit wala layaan wala ñeseen, ku fi woote ci diine loo xam ne du noonu, wala teg sab sëriñ teg ko ci kaw yonente yi wala saxaaba yi dong laa wax, yéen ñëpp laa boole, yéen ñëpp laay radd. Lépp lu wuuteeg alxuraan sunna man loolu laay xeex, ci laa nekk. Na jóge ci tarixa ba mu munta doon nag, na jóge ci tarixa ba mu munta doon. Waaye ci li nga wax nii fii laay wax ni lii gëmoo ko, wax bi ngay tudd Tijaan Alaaji Maalik gëmoo ko, maanaam wallu ngay wut, da ngay wut wallu, moo tax nga dugal leen ci. Mais yow respecté woo kenn, yow respecté woo Yàlla, respecté woo yonente bi, respecté woo saxaaba yi, bay respecté sax sëriñ yu fi nekk, respecté woo leen. Say vaar démb buñ ko indi woon, li nga wax mu ngi fi tegu. Comme la la metti yow Gana ak la lay déranger, xam nga lan la? Mooy dangaa commencé kalaate ci réseaux sociaux te ñu la kalaate loo moom mooy yenn ustaazu ahlu sunna yi ak yenn activistes yi seeni télé ci poche ñoo commencé di kalaate seeni dil, seeni dil moo commencé yàqu. Ndax dañoo weesu jamono boo xam ne da ngay toog di ratatatata di wax lu la neex rek ñëpp toog noppi. Déedéet. Aboubacar mu ne je t'envoie la parole de Gana sur ton WhatsApp. Ok. Maa ngi dem xool ko ba xam bu fekkee damay ragal su ma kiiwee WhatsApp bi est-ce que dina dem. Xaw ma nan la, parce que su ma demee ci WhatsApp bi est-ce que dina. Parce que téléphone bi laay live quoi, téléphone WhatsApp bi am ci laay live. Comme Gana ab dóorkat la, day dóor, gëmul dara ci lu muy wax, ab dajjaal bu bon la. Gana dafa bokk ci ñooñu ñoo xamante ni ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni du'aat ala abwaabi jahannam, ay nit yoo xam dañuy woote ci buntu safara. Gana waxam yëpp bokkaale la, waxam yëpp li ñu ciy déggee sëriñ bee Yàlla, sëriñ bee gën yonente yi, sëriñ bee gën malaaka yi, sëriñ bee gën ñépp, sëriñ bee gën saxaaba yi, du moroomu saxaaba yi, xasida moo gën alxuraan. Lii ngay dégg ci waxu Gana, Gana yi rek lay wax. Te yow Gana yaay toog, ya Gana yow yaay kan quoi, ba naan yow président dafa war a wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax wala ñoom ñoo lay dingat. Yow la ñuy dingat, surtout yow sa genre gi, sa classe gi, seen fen yi, fen yi ngeen di toog di fen depuis ay quelques années, toog fii di toog ci télé yi, surtout weeru koor bu ñëwee ñu invité la ngeen toog di ratatatatata, lu ne ngeen wax ko, dépassé Yàlla, dépassé yonente bi, tuutil Yàlla, tuutil yonente bi, tuutil saxaaba yi, tuuti mbooleem nitu Yàlla yi. Su ma nee nitu Yàlla yi nag mooy ñu tàmbalee ci salafu saalix ba ci suuf, ñi nga xam ne alquran ak sunna lañ fi nekkal. Tuutil ñëpp, yëkkati sab sëriñ, ne sa sëriñ moom moomul ñëpp, du moroomu kenn. Nga toog nga ne yow léegi buñ la tontoo yow ci say fen yi nga xam ne moom ngay fen, buñ la ci tontoo ngay woote wàllu président, waaw waxal ak ñii di tontu, waaw yéen tijaan yi wax leen ci, yéen ñaseen yi wax leen ci. Yow respecté woo kenn, Gana respecté woo kenn. Say nen nag saa yoo génnee wax li nga daan wax, dinañu génn ci réseaux sociaux yi def live tontu la te du am luñ ci xool te duñu rafetal. Man moom ku mel ni man comme naan ay xikma ak yooyu, moom man awma xikma ci yéen. Yow Gana Messere, Bichri, Kara, Bas, des fois ci wax yu muy wax, awma ci yéen benn respect, benn xikma. Yéen bu leen xaar ci yéen moo wax yéen xikma. Ki may wax ak xikma mooy koo xam ne xëy na comprendre lu bari ci diine, di def ay njuumte wala ay bidaa, Waaye àggul ci dépassé Yàlla ak dépassé yonente bi ak tuutil saxaaba yi, kooku mën naa wax ak moom ci xikma. Mais yéen awma xikma bu may wax ak yéen, parce que yéen da ngeen def mbir mi business ngeen ko def. Yéen a tey li ngeen di def, yéen a ko gën a xam. Da ngeen di dóor, waaw, dóor ngeen nekkee. Waaw, seen dóor yi nag dafa commencé kalaate, ngeen di dox nag fu nekk di woote wallu. Waajooju wax na ko, waajooju sant Mbaay wax na ko mu leer. Waaw, nee na nettali tukki rek nga am ci alal, wala tukki baa ngi toj dëkk bi, parce que boobu dafa nettali ay tukki rek am alal. Te am naa audio bi ma jot, audio boo xam ni benn xaritam moo ko def, mooy xaritu waajooju la Mbaay, xaw ma Pam Mbaay, xaw ma, je ne sais pas, waajooju rek te mu nekkoon supporter, xaw ma, après ñëw di wax, xamatu woon mu tudd quoi, fàtte naa tur bi. Waa ji benn xaritam, audio baa ngi daw ci réseaux sociaux yi, xaritam ba mu xamoon dafa dugal photo bi, mu ne waa ji moo ko ne carrément ni man lii mën naa cee am alal. Masalan dugg di tagg sëriñ bi, di wax tukki sëriñ bi, di wax ni sëriñ bee gën ñëpp. Mu ne man lii mën naa ko quoi, parce que nee na moom géwal la te làmmiñ bi neex na. Waaw, voilà, Mamor Aliou, Mamor Mbaye. Waaw, nee na parce que làmmiñ bi neex na te mun na wax, nee na lii mun na ko. Xarit bi, xarit audio bi mu ngi daw, dama amul fii audio bi quoi, sinon dama ko waroon teg quoi. Audio bi gisoon naa ko Daaru Sunna, mais amatuma ko. Waa ji dafa dugal photo bi, waa ji léegi ci ahlu sunna la dugal photo waa ji, ñoom ñaar foo ñu xam dañu photo, mu ne kii xam naa ko bu baax. Comme ñooñu ñoo tey lu ñuy def, ñooñu dañoo dugg ci affaire bi ngir business, dañuy business quoi. Léegi ñooñu di business ci diine ji nag, seen business yóbbee leen ci tuutil Yàlla, tuutil yonente bi. Ñooñu awma benn sagesse ak benn yar bi may wax ak ñoom. Ñooñu carrément tontu bu gën a gaaw ci ñoom, bu gën a leer, mooy dañuy fen, ñu avancé quoi, ñu avancé dem. Ki nga xam ne nag xëy na moom àggul foofu, waaye dafa yor ay dalaalaat, kooku mun nañu wax ak moom ci njekk ak teraanga, ci indi aaya yi alxuraan ak sunna, jéem ko convaincre. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñëpp la daan maslaawal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg day tàng, léeg-léeg mu maslaa. Ba mu fekkee Ibnu Xayaat di woote woo Yàlla, di woote woo xam na kumpa, dafa dem ba ci mboole bi ne ko da ngay fen, ne ko da ngay fen, xamoo dara. Lii la ko wax. Waaw, comme léeg-léeg maslaa ak raay du fépp, dafa am day laaj raay, léeg-léeg laaj raay ak wax ndànk ak maslaa. Dafa am fu muy aajowoo, am foo xam ne nag du ko aajowoo, am foo xam day tàng jër. Mooy classe ñoom Gana Messere gi ak ñoom Bichri gi ak ñoom xawma Mamor Mbaay bi ak Bas ak tamit yenn xalifa yi nga xam dañ fi nekk naan yawmal qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonent dama leen di romb. Déedéet, ku tuutil Yàlla amuñu ci yow benn respect, ku tuutil yonente bi amuñu ci yow benn respect, amuñu ci yow benn cër. Comme loolu la. Comme Gana, bul xaar ci ñun, bul xaar ci ñun ñu noppi ci say neen. Soo bëggee rek ñu noppi ci yow ak ña mel ni yow, non, da ngeen di noppi, da ngeen tëj seen làmmiñ yi, seen làmmiñ yi ngeen di essayer tëj. Lépp lu leen lor, seen làmmiñ yi ñoo leen lor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko waa ji laajee naka lay muccee, da ko ne kuffa anni lisaanaka haada. Mu ne soo bëggee mucc, te yel ma sa làmmiñ bii. Da ko ne sa làmmiñ bi téye ko. Làmmiñ moo rey ñu bari. Léegi Sénégal, problème mu Sénégal mooy ñi nga xamante ni tey démb, ñi nga xamante ni ñoom dañoo xam, dañoo am seen liggéey moo nekk wayaan quoi. Léegi wayaan boobu la ñu bëgg a indi ci diine bi. Léegi wayaankat yi la ñu bëgg a jël, léegi ñoom ñooy ñiy wax ci diine. Xool leen gars yi, ay Gana Messere, ay xawma Mbaye Saliou Samb. Léegi ay wayaankat la ñuy jox léegi plateau diine, ne leen wax leen. Moo tax waxu wayaankat rek la ñuy wax, waxu wayaankat dong la ñuy wax. Xam nañ affaire bi fan la, xam nañ fan la ñuy laalee taalibe yi ak fan la ñuy amee taalibe yi, ñu dugg fa. Mais Gana Messere, yow saay-saay nga, dajjaal nga, ab dajjaal bu mag nga. Ci kéefër rek ngay woote, ci lu bon rek ngay woote, ci shirk rek ngay woote. Mel ni yow yaa moom président quoi. Président waxal ñii di wax ci réseaux sociaux yi, après président ñëw, waa yow yaa moom nit ñi. Te yow nga am droit toog ci télé ak rajo yi di wax lu la neex, di tuutil Yàlla, di tuutil yonente bi, di dépasser Yàlla, tuutil alxuraan. Buñ la tontoo da ngay jug di wuti wàllu, waaye tijaan yi kaay leen, ñaseen yi kaay leen. Même ñooñu ngay woo sax, ñooñu ku ci ànd ak yow fa ñu jaar ak yow, foofu la ñuy jaar ak ñoom. Loolu kese la.
Ñooñu ngay woote wàllu noonu, ku ci ànd ak yow ci lii ngay wax wala bokk ak yow ci lii ngay wax, moo xam tijaan la wala ñeseen, ku ànd ak yow ci lii ngay wala bokk ak yow ci lii ngay wax, kooku tamit dina gis ay bagaasam quoi, ñu ngi ci kawam. Voilà, mayetuñ leen loolu. Tuutil Yàlla, tuutil yonente bi, wax ci diine bi lu leen neex, non, mayetuñ leen loolu. Yéen dajaal yi, kooku damaa bëgg mu leer naññ seen bopp. Waaw, bu fekkee yow yaa moom président wala yow daal yaa moom état, Gana yaay kan? Lan nga tekki quoi? Lan nga mesurer ci dëkk bi quoi? Yow Gana, loo tekki ci dëkk bi quoi, ba toog naan président waxal ak ñii? Yow ñooñu ñoo la gën a am importance. Ñoo ngay waxal ak ñii ñoo la gën a am importance ceebaru ji, ñoo la gën, ñooñu ñoo la gën a am njëriñ société bi. Yow, à part wayaan, ban njëriñ nga amal société bi? À part nettali ay tukki, à part bureau ba ca Ndar, lan nga xam? Xamoo dara. Bureau ba ca Ndar rek nga mën a nettali, bureau ba ca Ndar, nangam nangam, ñëpp signé, sëriñ bi bañ. Yow sa wax yooyu yëpp répétition rek ngay def. Ñii ngay waxal tey muy activistes yi wala yenn ustaas yi ñoo la ëpp njëriñ. Ñooñu au moins ñu ngi conscientiser Sénégalais yi, ñu ngi leen di yee. Au moins ñu ngi jël seen temps def seeni live ne Sénégalais yi lii moo baax, lii moo baaxul ci côté àdduna ak ci côté diine. Yow lan nga def? Lan nga def yow, à part woyaan, à part tagg nit, taggaate? Tu fais quoi toi? Dara. Amoo benn njëriñ, amoo benn njëriñ boo indi société bi, du ci wàllu koom-koom, du ci wàllu diine. Doo toog ba jàngal nit ñi xam-xam, même sa waaraate yi munoo toog ba wax benn saxaaba, wax histoire am. Bu la laajoon ñaata saxaaba nga xam, xëy na Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ngay wax, Bilal, boo ci paree pare nga ci. Xamoo dara ci diine. Bu la ne woon Buxaari yi ban xadis, xamoo ko, à part xasida yi li ciy xam, xamoo ci dara. Yow ban njëriñ nga amal société sénégalaise? Waaw, ñooñu nga naan président waxal ak ñoom, ñooñu ñoo la ëpp njëriñ 100 000 yoon. Te président te ñoom dofuñu, da nga foog ne politiciens yi dañoo dof, dofuñu de. Xam nañ ña tardé réew bi ak ñu ko tardé, xam nañ dóorkat yi ak ñu dóorul. Lu fi nekkee mooy masla ngir am ay nit, ndax politiciens dañoo soxla ay nit di masla, waaye au fond ñoo leen gën a xam lu xew, ñoo leen gën a xam yéen seen genre yi ñooy ñan. Ok, xaaral ma dugg page yu Watawasaw, ma xool quelques vidéos di rafetlu mbokk yi waa Watawasaw, liggéey bi ñu def am na solo ci. Ma dugg foofu xool quelques vidéos parce que gisoon naa fa vidéo Moustapha Sy. Waaw, ñu toxu quoi, dem beneen planète. Xam nga gars yi moom, ku wax say bagage ba pare rek, ku wax sa tooxi doon ba pare rek, jox keneen quoi. Gars yi loolu la de, ku wax sa tooxi doon ba pare rek, jox keneen.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.